Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi del siwaat ak suñu jataay yooyu nga xam ni dañ ko jagleeloon leeral yenn ci njuumte yi nga xam ni moom la Cheikhuna docteur Mouhammad Lo def ci njàngaleem, moom la def xaasatan ci audio boobu. Comme ni ñu leen ko waxe woon rek, jataay yi moom incha Allah dana tasalsul lépp rek, ñu jublu ci leeral li nga xam ni mooy li wér ci ya nga xam ni moo ne ak yi wérut ca la nekk ci audioom boobu. Ndaxam sax nag la ca wér daanaka rek amu ca, doonte audio ba ci 5 minute rek la, waaye njuumte ya ca nekk bari na lool ba mënees na ko misaale. Njuumte ya moo ëpp minute ya. Donte nag booboog léegi ñu ngi dégg rek ay kàddu yuy jóge ci ay dongaam nga xam ni samay mbokki daara lañu, ndax maak ñoom ñëpp ay ndongaam lañu. Maak ñoom ñëpp ay ndongaam lañu, kon samay mbokki daara lañu, imma samay rakki daara ak samay jarbaati daara. Ñu ngi tontu ya nag comme ni ñu koy waxe rek, la ca ëpp jëmul ci li ñu doon wax ci fond wu débat bi, te mooy ni dafa juum ci li mu wax ni Abdurahman Daaxil moo njëkk a dugal madhab Malik ci Maroc, ci alxarbul islami. Loola moom amul sikki sàkka ni dafa juum, ndax nag amaana dafa sukkandiku ci lu mu jàppoon lu yàgg. Ni ñu ko waxee, amul jot, ñàkk a jot googa nag ba pare sukkandikoo ci mokkal gu yàgg, yenn saay mokkal dalay wor. Loolu mooy li waral njuumteem moomu, ndax loola du xam-xam sax nag, du lu sori, mbiru taarix la. Xool ko rek, xam ko, jàpp ko, saa yoo ko soxlaa delluwaat xoolaat ko bu dee am nga ci sikki sàkka. Kon wér na ni du abd ci firnde ya ñu indi démb, wér na ni du Abdurahman Daaxil la fa dugal madhab Malik, ndax moom kaana awzaiyan, ndax ab shaami la, wal mazhab te mazhabu awzaa'i moo nekkoon Shaam, moom la jële foofu indaale ko. Te it ci la nekkoon mook yi ñoñam ak réew ma ba na mu fa jógee. Doom ja it di Hicham nekk na ci ab fatra gannaaw gi mu taxu jëm ci mazhab Malik, ci li ñenn ñi wax. Am nañu ne da caa desit ala kulli xaal, waaye mazhab Malik daal tasaarooga moom ba doon zahira, doon lu fés foofa ca Andalus ak Maghrib, loola moom ci jamonoy Hicham la tàmbali. Ndax moom moo fard mazhab bi? Am na riwaaya bu ñëw ne ah kay moom la. Am na beneen riwaaya boo xam ni ñu ne déedéet, doom ja di Alxakam moo fard mazhabu Malik ca Andalus. Leeraloon nañu ni mazhabu Malik it moom la mu wax moom cheikhuna ak docteur Mouhammad Lo ni Abdurahman Daaxil ba muy dugg Maroc doon fa buur, yore ak i dagam ak i borom xam-xamu Malik yu mu àndaloon, forcé leen mazhabu Malik. Wax nañ ni, leeral nañ ni moom ba muy dugg Maroc ab daw làqu la fa woon. Daw làqu moom ñu làq la, yoral la sa lépp, kooka defe naa warata mën a am sañ-sañ wala dooley mën a fardu ab mazhab ca fa mu làqatu. Loola mënul nekk. Loola yépp di ay njuumte yoo xam ni def na ko ci audiom boobu. Donte comme niñ ko waxee, dégg nañ ci ay wax yu bari yoo xam ni concentré wul ci débat bi, waaye ci yeneen la doon wax ci sama jëmm ji, waaye yooyu amul solo, donte dinañ ci ñëw léegi ci njëlbeenu audio bi. Waaye it leeral ni wax nañu aussi ci intixaalaat yi nga xam ni da koy def ci mbindi jàmbur, jël ko askane ko boppam, comme ni mu def ci salaatu tasbiham boobu nga xam ni ci Ahmad Shahata as-Sakandari la ko jëlee, Abu Muhammad al Alfi, ci lu amul benn sikki sàkk, ndax kooku ab muhaddis la sirf, la mu bind ci ay téere xadis bari na lool, ñépp ci xadis lañu ko xamee.
Te téere taqdi, te téere salaatu tasbih boobu ci beneen téereem bu gën a rëy la ko jëlee it, talxiise ko ci. Kon yooyu yëpp defe naa leer na, waaye taxut ñu tarkiis ñoom ci débat bi foofa. La ñu wax it ci téereem boobu nga xam ni moom la tudde ay fataawaam, nga xam ni téere ba njuumte ba ca njëkk ne sax mooy unwaanu téere ba ci boppam. Unwaanu téere ba foofa la njuumte ya tàmbalee, njuumte yoo xam ni day wane lu bare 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 bare. Ndax mi ngi ko tudde fatawa fadilati cheikh al ustaaz ak docteur Mouhammad Ahmad Lo. Ndax nag dëgg la, wax sa bopp ni man maay fadilatu cheikh, man ci moom laa ko mës a dégg. Man fadilatu cheikh maay wax ak yéen, man fadilatu cheikh maa bind lii. Loola moom mosuma koo dégg fenn ci àdduna, ci moom rek laa ko dégg. Naam, ña tabub téere bu dee da nga leen tawkiil, ñu defal la taqdim ak présentation téere ba, tawkiil leen mool ba, ñu doon say donga, amaana mën nañ la caa bindal fadilatu cheikh al ustaaz diw diw diw. Waaw, fadilatu cheikh kon musuma dégg ku koy wax boppam, te téere bi moo ko bind, moo ko moolal boppam, ba pare bindal ca boppam, taqdimal ko boppam, bindal ca boppam fadilatu cheikh. Man fadilatu cheikh al ustaaz ak docteur Mouhammad Ahmad Lo maa bind lii, samay fatwa la. Bu ci dig dindi woon fadilatu cheikh ba dëgg-dëgg dana gën a am solo lool, dana gën, ndax lii moom kenn musu koo gis ci àdduna. Man de musuma koo gis. Liiral téere machaayix yëpp rek, yëpp rek, waaw, ak camp bu ñu mën a féete, al abdul faqir, al abdul fani, al abdul daif, wala sax bind sa tur directement. Wa illa bu fekkee ne al ustaaz ak docteur moom amul problème, ndax titre la. Bu dee am ko am titre ustaaziya, sañ ngaa bind al ustaaz, ndax titre la rek, titre académique la, ak docteur it noonu. Loola sañees na koo bind. Waaye fadilat cheikh bi daal, ngeen laaj ko lu tax mu bind ko ci tiitaru téeréem bii nga xam ni kenn jiitu ko ci def lu mel nii. Kon loola benn la. Donte nag sunu problème ak ñoom mooy dëgg-dëgg ak loo leen boo leen wonoon jant bi sax ne leen mu ngi nii, te fekk ñañu jàpp ni ñooy seeni sëriñ wala seeni sëriñ d'accord ñu ne lii jant la, danañu ne lii du jant. Loolu seen problème la. Ndax lan? Ndax naza taqdisiya gi nga xam ni moo nekk ci ñoom tijaaha shuyuxihim, di taqdis seeni sëriñ. Yemuñu ci loolu, waaye di taqdis aara i seeni sëriñ. Loola lu ñu xam la ci ñoom ala kulli xaal. Ndax it nag comme ni ñu ko junjee ci jataay wi weesu, mooy ni nusuusi alquran yi ñu ngi fi, la shakka annaha muqaddasa bi ijmaai muslimin. Nusuusi sunna it ñu ngi fi, la shakka la wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom it xadaasaa ngi ci goo xam ni jullit waru cee am sikki sàkka, waru cee am sikki sàkka. Léegi nag mu des nusuusi alquran yooyu, naka la ko boroom xam-xam yi déggee. Bu dee nusuusu fiq yi, shafiiya yi dañu am seen déggin, malik ca nusuus fiqhiya yi, malikiya yi am ko ca, xanafiya yi am ko ca, xanaabila yi am ko ca, yeneen madahib yi nga xam ni kaanat madahib munqarida, yooya yëpp ku ci nekk dafa am ci ab déggin ca nusuus yooya. Yenn saa yi ñu dëppoo ci ay déggin, wuute ci yeneen i déggin. Waaye musuma gis wenn kenn ci madahib yooyu, sawaan kaana madahib aqadiya wala madahib fiqhiya, ñu am taqdiis ci seeni ra'yu ba jàpp ni xadaasa boobu nga xam ni moom la alquran am, la wér ci sunna yonent bi am ko, ñoom seen déggin ci texte yooyu day am xadaasa gu mel noonu. Te loola mooy seen problème. Masala mu nekk ñoom la ñu jàpp ni moo ca wér, seen loola ñu jàpp dañ koy jàppe ni loola fahmu googu, déggin googu, déggin la goo xam ni muqaddas. Loola la ñuy wax ñoom, loola mooy seen suluuk, seen lisaanu xaal loolu lay wax. Ni ñu gisee kenn warta gise nu dut nii, ni ñu déggee kenn warta dégge nu dut nii, ni ñu déggee boo déggee wut nii kon mubtadi nga wala daal nga. Yenn saay sax ñu yegg ci takfiir la, yenn saay ñu yegg ci takfiir la.
Kon loola moo waral coow li yépp, ndax defe naa mbir mi waroon na yomb ci ñu ne ma indil preuve ci li nga wax, ma teg preuve ci seeni loxo. Ni ma indee preuve ci wane ni la mu wax dafa juum, ñu ànd ñoom ñëpp weddi ko. Waxuma ni dafa réer. Sama enregistrement bu njëkk, sama audio yu njëkk yooya indi coow la, wax naa ci ni lu mu bëgg a xam mën na koo xam, ndax am na mustawa xam lu mu bëgg a xam te ñu bind ko ci luxal arabiya. Man xam naa ko, xam naa ko, sama sëriñ la comme ni ñu koy waxee, te looloo wérit ni sama sëriñ la, xam naa ko, dama ko respecté lool ci xam-xamam, mais du tee ni dafa juum. Il faut ñu tarkiis débat bi ci ni dafa juum, nangu it ni dafa juum. Waxuma ni dafa réer ba tey, waaye dafa juum, dafa juum. Njuumte gi mën na nekk sax nag sabq lisaan, allahu aalam, waaye limaada al israaru ci ni juumul, man maa juum? Limaada al hujuumu alayya, di dal sama kaw ci loo xam ni xaarijal mawdu? Surtout Omar Diallo moomu nga xam ni moom déglu naa audioom, ndax li tax ma déglu ko mooy damaa xam ni comme ni mu ko waxee, mas nañu nekkub diir, diir boo xam ni alal mat war naa mat 3 at, 3 at yoo xam ni mën naa ne 2 at yeeg genn wàll ba ma doon jàngale ci ñoom. Ginnaaw gi ba ma fa jógee cim njàngale, jóge fa ci sama coobarey bopp, gannaaw gi woo nañ ma fa ay muxaadaraat, def naa fa ñeenti muxaadaraat. Benn bi dafa aju woon ci manhaju an naqd al fiqhi inda al malikiya aw fi al madhab al maliki. Beneen yeneen yi aju ci chia wa tashayu, ñaari aju ci conférence la ci wàllu chia ak tashayu. Benn bi maak Abdoul Aziz Cissé ñoo ko bokkoon, benn bi muxaadara la mubashara, beneen bi doon multaqa al al wal asxaab édition bu njëkk ba. Yooyu yëpp gannaaw ba ma fa jógee lañ ma fa daan woo. Ma doonoon jamono yooyu doonoon ab boroom xam-xam ca ñoom, doonoon koo xam ni ku ñu amoon ci man yaakaar, ku ñu amoon ci moom yaakaar la ca jamono yooyu, ñoo xam ni samay aqwaal kaanat mu'tabara, fu ñu xamee ni war nañu wax ci ay mawduwaat ñu boole ma ca, ànd ak ni damaa réer, jàpp ne ndax nee nañu jànguma, xaw ma dara. Loola yëpp bu soobee sunu borom dinañ ci ñëw léegi léegi léegi. Wóolu woon nañ ma, ñama doon jàngalit doon ay donga, amoon nañu apprécier woon nañu ma ci samam njàngale bu baax a baax a baax, apprécier woon nañ ma ci samam njàngale ba sàkku woon ci man bu génnee njàngalem kulliye bi ma leen daan jàngal fiq ak usul ca jàkka ja. Loola tàmbali woon naa ko fa diir bu gàtt, tombeek ma jóge fa. Xam ni tullaab yi ci boppam ñoo sàkku woon ci man loola pour ma leen di jàngal, ndax la ma leen di jàngal dañu ma njëkk a wax ni dañu bëggoon ma ndax matière ya ma fa doon jàngale du samay matière u taxassus, ndax matière ya ma gën a jekku, gën cee def inaaya, islaamiyaat yi la, ci fiq ak usul ak qawaidul fiqhiya ak maqasidu sharia ak xadiis ak ya ca aju. Amaana ñu bari ca yooyu lañ ma xamee. Ñu joxoon ma nag ma fay jàngale taarix ak siira ak xaadirul aalami islaami. Ñoom nag mas nañu sàkku ci man ci ni ma soppi la may jàngale. Ñu ne ma dañ bëggoon daal nga yor ñu matière sàngam ak sàngam ci yu aju ci fiqhiyaat yi ak yu aju ci xadiisiyaat yi. Ma ne leen déedéet, bàyyi leen comme lii lañ ma dénk, ilman bi an ni man Cheikh Abdul Wadud Doucouré laa fa remplacé woon, moom laa fa wuutu woon. Ñu ne ma xale yi sàkku woon ci man loola gannaaw ba ma defee ak ñoom at, ca ñaareelu at ba ñu sàkku woon ci ma ne leen déedéet, lii lañ ma jàngale loo, naa yem ci lii. Comme sama njàngale ci wàllu xaj, nu mu tuddati, ci wàllu fiq ak usul neexoon na leen, xamoon nañu amaana ne xam naa ci lëf, ñu sàkk woon ma leen doon jàngal nashru maraqi suud bi sharxi nashril bunud ca jàkka ja ba ma tàmbali woon ko. Fiqu Maalik it ñu ne ma naa tànnu téere, ma tànnoon al muqaddimatul mumahidaat bu Ibnu Rushdi al Jadd. Ñu sàkk woon ci man pour ma jàngal leen téere yooya. Yàlla def ma tàmbali ko di leen ko jàngal. Yàggul nag ma jël dogalu jóge fa. Ba ma fa jógee sax continuer nañ di sàkku pour ma kon, ndax jóge naa fa sax ñëwaat fa benn dars ci ñaar yooyu bu ci nekk. Ginnaaw ba ma fa jógee jàngalaat naa leen ko benn yoon.
Yooya yëpp amoon na booba, xamoon naa, waaye amaana dama fëtt léegi, moo tax léegi xamatuma. Ñu jàppee ne ma du man, duma jànguma, musuma woote xam-xam. Man damay jàpp ni donga daara laa, damay gëstu nag saa su ne, di toxal nag comme ni ñëpp di toxale. Damay toxal man, awma lu dul toxal. Dama jàpp ni boroom xam-xam ya weesu nañu. Waaw, man ñama jàppee ni ay boroom xam-xam dëgg lañu, weesu nañu. Ñun nag ci jamono jii ay taqalekat lañu. Ku ci mën a wax lu ñu mën a dégg mooy da nga koy toxale ci téere yi. Loola laa gëm, moo tax noona laay doxe. Waaye nag comme seen aada, wala sax bu ma taamim wala aadal ñu bari ci ñoom, mooy alkadibu ala muxaalifihim wal iftiraau alayhim, di duural ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ñoom ci pas-pas, wala wuuteeg ñoom ci manhaj, wala wuuteeg ñoom ci suluk. Dañ lay faral di sosal loo xam ne newut ci yow. Loola dafa feeñ ci seeni tontu yi ñu ma tontu, ña ma ci gis seeni tontu, loola daf caa feeñ, fés ca lool. Ba ca gën a fés nag mooy duural yi ma Omar Diallo duural, sosal ma ko. Loola nag danaa ci wax wax ju gàtt rek. Ba ca jëkk mooy mu ne dama amoon nag docteur Thierno Ka, naa wax sama digganteeg moom, te nag am na yeneen yu mu denc, yooya moom na ko wax. Waaye nag sama digganteeg docteur Thierno Ka, na mu demee woon mooy ni dama ubbi woon imprimerie maag sama rakk, ubbi imprimerie bu ndaw ci gaaraasu ba nekk, gaaraas ba nekkoon ca kër ga. Ñu tàmbale ci ma woolu woon ku ñu naan Xalifa Loo, mu initié ci sama rakk ja ci machine ya ma jëndoon, muy benn machine offset ak benn machine risographe. Ba ma ko initié, ba mu ko initié ay fan yu néew, ba sama rakk ji ne maîtriser na ko, ma commencé publier, wane ni dama yore imprimerie, dama commencé di liggéey ci wàllu imprimerie. Moom docteur Mouhamad Lo jox na ma ca liggéey moom moomu, mooy épreuve yi ñu kayit yu examen yi mas na ma ko jox, mu doon kayit yu takku, examen matière yëpp ci classe yëpp. Joxoon ma ci 100 000 francs pour ma imprimer ko. Yàlla def ñàkk a am xibra ci liggéey ba, lépp dafa yàqu. La ma ca tiire lépp dafa yàqu. Ma tiirewaat mu yàqu, ma tiirewaat mu yàqu. Mujj gi ba délai date bi suba la xale yi war a dugg examen, te man maa war a indi kayit yi. Dama mujj dem yëmbal, dem ci Xalifa Loo moomu, ma jàngal sama rakk ji nañuy imprimer. Ma dem ci moom, kooku am ci waajum ma yóbbu, kooko ma mujje tiireel yooya. Ba 3 heures du matin laa fa jóge keroog, xëy fajar indi kayit ya, ay 6 heures et quelque laa yegg kulliya keroog, balaa xale yi di dugg saal. Kon am naa jafe-jafe ak moom ak liggéey booba. Lu jiitu loolu it, docteur Thierno Ka joxoon ma liggéey, benn téereem pour bëggoon ma muul ko. Ca liggéey boobu ma waxataanoon ak moom ba juboo ci 500 000. Mu jot ma avance ci 500 000 yooyu. Bu ma zakira bi warul 200 000 wala 250 000. Ma tàmbali jënd ci ay këyit, jënd ci ay encre ak ya ma war a soxla yépp, ay calque ak la ca aju yépp, ma jënd ko. Ba ma ko jëndee yóbbu ko ñu liggéey ci, mooy sama premier liggéey, moo jiitu liggéey docteur Mouhamad Lo boobu. Ma tiire ci, liggéey ci, waaye comme 100 exemplaires la soxla woon ci man pour ma tiireel ko ko. Ba pare ne ma damaa bëgg a dem Koweït te dafa am yu ma ci war a yóbbaale. Ma ne ko incha Allah fii ak 15 jours. 15 jours ya jot, avant muy jot ma tiiree ko, lépp yàqu, ndax lépp fulu, baaxul, ndax ñàkk expérience ak ñàkk maîtriser machine ya. Bi loolu amee, ma demaat, délai bi jege, ma ne ko ah, la ma tiire woon yépp de dafa yàqu. Léegi nag daal bëggoon naa nga mayaat ma, ma yokk délai bi fii ak semaine, ma jéem. Damaa demaat jëndiwaat ay këyit, jëndiwaat matériel yi ma jëndoon yépp, indi ko, ñëw tàmbaliwaat, ñu tiirewaat, mu ful, mu yàquwaat ñaari yoon. Sama budget jeex na, ndax këyit ak yooya la ma ci jënd toll na ci 200, daanaka mot na 300 000. Mu la ma joxoon ma def ko ci, mu yàqu. Ma jël sama xaalis def ca, mu yàqu. En tant que kuy doog a début, ma càng nag am problème. Waxtu demam jot, mu dem ak meram, ndax bëggoon naa yóbbu téere te yóbbu ko. Mu dem ak meram. Ba mu ñibbisee, comme xamul woon sama kër, ndax bu ma masaa soxla institut islamique laa koy fekk wala ma fekk ko këram. Ba mu ñibbisee, Dal di ñëw, xam na ni maa ngi jàngale kulliya, mu ñëwoon fa doon ma seet. Ba mu ñëwee fekkuma fa bis boobu, mu fekk fa docteur Mouhamad Lo. Ba mu ko fa fekkee, mu wo tawat ko li nga xam ni moo dox sama digganteeg moom. Ba ma ñëwee, docteur Mouhamad Lo ñëw woo ma. Ba ma wàccee, mu wax ma ko, ma expliqué ko ni mu demee. Ma ne ko la ma daloon ci sa këyit yu examen yi moo ma dalaat ci moom rek. Ma ne ko lool rek la. Ma ne ko waaye du leneen, damaa jéem mu yàqu, ma jéemaat mu yàqu, comme débutant la ci wàllu imprimerie. Ma ne ko lii rek la, waaye la ca des danaa ko réglé ak moom. Lii la Omar Diallo di wax ni sama digganteeg Thierno Ka, lii mooy sama digganteeg Thierno Ka. Thierno Ka ngi dund, yal na Yàlla yokk ay fanam. Ku ci bëgg gën a am lu leer na dem laaj ko. Ñaareel bi, wax na it ni téeréem buñ naan Saxiixu Ibnu Xibbaan dama ko jëloon ba tey. Bu ñëwee sam maktaba dina ko fi, ku ñëw sam maktaba dina ko fi fekk. Bu amoon ñuy waaj di ñëw ci maktaba bi, bu jarut ñuy ñëw ndax duñ ko fi fekk, ndax maye naa ko ba jëndaat beneen nusxa boo xam ni moo ma gënal booba, moom laa yor léegi. Waaye booba it na mu demee, wax na dëgg, jëloon naa ci moom Saxiixu Ibnu Xibbaan. Waaye na mu demee woon mooy ni man ba ma fay jàngale, la ma fa daan am ñu ma koy jox ay weer, ñu ma ko doon jox weer à peu près 60 000 la daan doon. 60 000 francs yooyu daanaka rek daawul génn kulliya ba. Lenn li ci ay téere laa ko daan def, lenn li dafa amoon ay dongo yu fa nekkoon, mas maa jàmbat seen nekkin foofa ci wàllu añ ak reer, ma ko daa yëkkati daan leen ko jox, ma ko daan yëkkati daan leen ca jox, la ca des ma ko daan def ci ay téere. Daan naa leb ci Omar Diallo téere, bu weer wi deewee la ma fa am bu ma ko jotee fay ko. Yenn saay daan naa fa am dara jox ko ko. Yenn saay sax mas naa ko wax ne ko na dem ci Mouhamed, ci sant ñang te mu nekkoon fa, mu jox ko la ma fa amee, ndax dama ko ameloon bor. Loola diiran 2 at wala 3 at ya ma fa def, noona lañ nekkee woon maak Omar Diallo ci mbiru jaay ak jëndante téere. Kon daf ma ko jaayoon ndax daf ma daan lebal. Fii ma toog di wax ak yéen, maa ngi fi jàkkaarloog ay téere yoo xam ni moom moo ma ko jaayoon. Sama ginnaaw Albayaan wa Taxsiil a ngi nii, moom moo ma ko jaayoon ci 80 000 francs. Loola dama ciy joxe misaal rek ak yeneen. Bu fekkee ni nag Sahih Ibnu Hibbaan bi, comme ni ma daan def rek di leb, bu weer deewee ma fay. Ba may jóge kulliya di joxe sama démissionné, fekkuma fa docteur keroog, Moussa Diop laa ko jox, laa ko wax ne ko daal dama sañoon ñu jéggal ma ndax yitte yi dafa bari, li may absenté bari na, li may tardé bari na, fokk fekkoon na njaboot gi genn wàll gaa ngi Casamance, yitte yi bari na daal. Moo tax te boo nekkee ak ay gor di liggéey ak ñoom, dem ba nga xam ne liggéey baa ngi sooxe jaare ci sa wàll, jaare ci sa boor, lool la nga balaa nga yàq liggéey ba nga seppi ci sa loxo moo gën. Ndax loolu décision boobu la tax ma jël ko mooy épreuve examen yoo xam ni defoon nañu ko ba pare. Ca ëllëg sama dem Casamance, yóbbaale kayitu tontu ya, yóbbaale ko Casamance, yaakaar ne danaa teel a ñibbisi, mu jëw maa teel a ñibbisi. Ñëpp indi seeni résultat, sama résultat jotuma ko, indiwuma ko, ndax booba maa ngi Casamance te yóbbaale naa kayit yi, am yéene tasxiix ko foofa. Ma tardé lool, tardeel naa résultat ya lu ëpp 10 fan ba ni ma ñibbisee doog a indi résultat ya gannaaw ba ma ko wéralee ca docteur Mouhamad Lo. Ba ma fa demee ba ñu gisee keroog, wax na ma ne ma: Ah del sëñ Abdoulaye, yow daal moom, ah yow daal seen mbir daal man mi jaaxal na ma yow daal. Ma ne ko nag il faut ngeen comprendre ma, man ab ndonga daara laa, xaw ma nizaam. Lii laa ko wax keroog. Ma ne ko ba ma ñibbisee ba tey kenn musuma yilif fenn, ci samay mbiri bopp rek laa nekk. Loolu daal moo tax nizaam moom tënku ci dara yenn saa yi day xaw a metti ci man. Keroog dama ko wax mu ree, ndax dëgg-dëgg joxoon na ma cër ni ma ko joxe woon cër tamit. Mbir moomu léegi nag, bi ma fa jógee, ma wax Omar Diallo ca ñaareelu fan ba ma del si téere yañ ma joxoon, mu doon ay téere maraaja ci taarix ak ci siira, ma delloo si ko teg ko ci loxo Omar Diallo, ndax booba maktaba kulliya bi moom téere yooyu. Ba ma ko joxee, ma ne ko sa Sahih Ibnu Hibbaan bi day amel naa la ci bor, waaye nag comme am na lu ma fi amee loo xam ni jotaguma ci te weer waa ngi doog a dee, léegi nga wax ñang ci santoon ñang, sëñ Mbàkke ñang, xaw ma Cheikh Mbàkke ñang, mu jox la ko, léegi li ci des dinaa la ko fayaa, dinaa la ko yónnee.
Boobu ba tey nag gisewaat nañ fi ay yoon ci muxaadaraat yooya ma fa doon def ca gannaaw ga, waaye musuma laaj la ca des, musu cee waxaat, man it musuma ci waxaat. Kon buñ toogee ba tey muy sulli yooyu, loolu damay yaakaar ni dafay delluwaat ci alxaydatu an il munazara. Alxayda la bàyyi débat bi di dugg ci saxsiya nit ki, ndax gisewaat nañ fi ay yoon ci muxaadaraat yooya ma wax ni doon naa ko fa def, yañ fa doon organiser ca gannaaw ba ma jógee ca kulliya ba, waaye musuma laaj ca loola dara. Jàppoon naa ni loola réglé wu na lu dul 3000 yama ko ca deseel. Loola moom bu ma ci toppee loola wér na. Waaw, loola moom wér na. Maa ngi ko amelum 3000 ba fii may waxee ak yow. Loola moom du ma ko weddi, ndax man du ma weddi loo xam ne lu sax la. Loola mooy ñaareelu tomb bi nga xam ni bëgg naa ci woon a def ay leeral. Ñetteel bi it mooy li mu wax ni ba may nekk jaamia islamiya, nañu dama nax waa jaamia islamiya, ak ni dama nax tamit jaaykatu or ya. Loola moom lu bees la ci sama nopp, lu bees la ci sama yëg-yëg, lu bees la ci sama fekke. Subhanaka hada buhtaanun azim. Jàppoon naa ni amaana ñaar yële ñu njëkk a wax am na cosaan, mën na ko def zaria ci taan, ci jam ci sama jëmm ji, ci sikkal ma, waaye loo xam ni amul asaas, musuma koo yëg, musuma koo dégg. Jaame islamiya nan laa leen mën a naxe ak ci nan laa leen naxe, na ma ko leeralal. Jaaykatu or ba ma mës a jëflanteel it ba nax ko, na ma ko leeral, ndax alhamdulilah musuma jëflanteeg jaaykatu or, du ci Madina, du ci Makka, du ci Jidda. Subhanaka hada buhtaanun azim. Ñaar yooya nag la ma ko ciy woo, ndax dana jafe, lay rek a fi nekk ak miim, tuuma la ak lay ak miim. Bayina moom mustaxil mu amu bayina, ndax moom mooy mudda'i bi. Yamina ci des te mën naa koo def, waaye yamin dafa tuuti, dafa néew ci man, ndax tuuma ji dafa gën a rëy ma ci mën a defub, ma ci mën a waat. Waaye dama koy woo ci ñu mu baaxala ci loola. Taala nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi ala alkaadibin. Moom loola rek laa ko cay wax, ndax waat ci dafa ndax moom mooy mudda'i bi daf maa tuumaal. Loola mu ma tuumaal nag, yamin laa ca war a def, te jaral may def yamin, waaye la gën a rëy yamin laay def mooy mu baaxala ak moom ca loola. Saa yu ci paree rek nañ ko def ci groupe bu mu ko soob ak saa su ko soobee ñu def ko. Man maa ngi ko cay woo ci mu baaxala ci iftiraat yooyu mu def jëme ko ci sama jëmm ji. La ca des nag mooy ba xam am naa doctorat wala awma doctorat. Loola na dem ministère de l'éducation laajte fa ba xam Abdou Lahad Sané am na doctorat wala amu ko. Na dem ministère des affaires étrangères laajte fa ba xam Abdou Lahad Sané am na doctorat wala amul doctorat. Ña nga xam ni dama séq ak ñoom lu tax ma joxe fa sama dossier ci ay université yi may jàngalee, na dem ci ñoom it laaj leen ba xam am naa doctorat wala awma doctorat. Loola moom duma ci sori. Bu ma gisoon nag fu ñuy gaare fil mazadil alani di ca gaare shahadaat ya, bu boobaa man it ma mën a exposé sama bos. Loola laa koy tontu ci loolu. Te ñu xam ni débat bu mel nii ci wax ci sama jëmm ji duma ci tontooti. Lu leen neex nañu ko wax ci sama jëmm ji, ndax nag pareeguñu. Ndax la Abdullah ibnu Salaam waxoon yonent bi, inna al yahuda qawmun buhtun, ay narkat lañu, ay soskat lañu. Moom mii tamit ak i ñoñam, ñoom it qawmun buhtun, ay soskat lañu. Seeni sos nag ci kullu man xaalafahum danañ la taan. Maa gënoon a baax, aka maa baaxoon ba may nekk ak ñoom, aka maa amoon xam-xam ba may nekk ak ñoom, nekkatuma ak ñoom, aka maa bon, aka maa yées, aka maa bari tappale. Loola moom bis ni tey duma ci tontooti ci benn kalima ci lu jëm ci ittihaamaat yii. Du ma ne ittihaamaat sax, waaye ci seeni iftiraat yii duma ci tontooti, ndax dañu bëgg a yóbbu débat bi ci foo xam ni du foofa. Man ci xam-xam laa leen woo, nañ ma wuyu ci xam-xam. Teg naa sama baaraam, teg ci seen baaraam ci lii wane ni cheikhuna wa cheikhuhum ak docteur Mouhammad Lo dafa juum. Waxuma ni dafa réer, dafa juum.
Njuumteem loola nag nañu ko leeral. Daa jël yëfi jàmbur yu mu moomut, nañu ko leeral. Foofa mooy débat bi, waaye duñ ma yóbbu ci loo xam ne du débat bi ngir fàtteloo nit ñi débat bi. Loola duma leen ci toppati. Kon loola laa am lu may tënkaat ci point yooyu nga xam ni moo fi jaar. Ndax nag laysa min aadati ar raddu ala radd, dama koy wax toujours. Ñaata yoon lañ ma radd ñoom ñooñu ci internet, ci YouTube bi, ci sama njàngale ñu radd ma ci, sama conférence ñu radd ma ci. Loola am na ay yoon. Kuñ naan Fadil Njaay, xaw ma ko, musuma koo gis ci àdduna. Moom it amaana mas na maa gis, waaye man xaw ma ko, musuma koo gis. Radd na ma ñaari yoon, waaye musuma koo tontu, ndax la may wax day leer. Ñoom bu ñu waxee, nit ñi jàng nañu, am nañu am xam-xam, am nañu am xel, ñu jël sama bos, jël seen bos, gaaral ko. Ah, bu boobaa danañ ci mën a xam lan moo tax laysa min aadati ar raddu ala radd. Ahmad Khalil Lo tamit mas na maa radd ci lu ma waxoon. Kuñ naan Jaawara it mas na maa radd, waaye ñoom ñëpp musuma caa tontu kenn nag, kenn. Li tax musuma caa tontu kenn mooy ni laysa min aadati ar radd, ndax lu may wax dama koy wax mu leer nañ. Sama lu ma gaaral loola day dellu doonaat radd ca lañ ma radd, moo tax daf may doy sëkk. Lii nag boo gisee ma wax ko, ndax dafa génn débat bi. Bu doon dañu tarkiis ci débat bi, du ma ci delluwaat, waaye comme dañu bàyyi débat bi dugg ci mbooy mi, nekk ci yeneen. Wa ma ubarri'u nafsi, waxoon naa ko, inna nafsa la amaaratun bi suu. Waaw, am naay sikk amaana, te samay sikk maa ko gën a xam sama bopp. Di ñaan Yàlla, Yàlla raxas sikk yooyee ca man, defaral ma sama xol, nàmmal ma ko ba rek ak yiw rek nekk ci, lu ca bon yépp mu génne ko. Ñu ngi ciy jéem nag, di ca jéem rek saa su ne rek, ngir di gën a defaru rek, ngir di gën a jekkalu, ndax niti sufiyanke lañu, xam nañu ne tasfiya wa taxliya mënut a ñàkk ci nit nag. Jamono bu nekk nag da nga war di ànd ak tasfiya wa taxliya. Jamono bu nekk dañu war di ànd ak di tuub saa su ne rek. Waaw, ndax li ñu xam ci sunu bopp ci ay sofaana ëpp lañu nit ñi xamal. Amuma ci sikki sàkk ci loolu. Sofaan yooyu ñu ngi jéem saa su ne rek di ko jéem a defar. Kon yooya duma ci dellooti. Dañuy delluwaat rek ci lubbu débat bi, te mooy sunu jataay yi nga xam ni la ma tàmbale woon ak cheikhuna wa cheikhuhum ak docteur Mouhamad Lo ci njuumteem yi ci audio boobu ñuy wax, muy audio 5 minute. Ci audio bi mi ngi ciy waxit ni ñoom Sénégal lañu xam mooy ni ña jiitu woon, mag ña jiitu woon ci Sénégal, Sénégal gi nga xam ni dafa nekkoon muwahhidun yi nekkoon nañu fi, dañ tasaare diine joo xam ni ak pas-pas boo xam ni dafa jege lool manhaju ahli sunna wal jamaa. Al muwahhidun, ñan ñooy al muwahhidun? Al muwahhidun, ka leen jiite mooy ka sos yoon woowa, sos dawla booba, mooy Muhammad ibnu Tawmart, te ñu koy tudde Mahdi ibnu Tawmart. Moom mu doon ki sos yoon woowa, sos état booba. Kan mooy Ibnu Tawmart? Ibnu Tawmart nga xam ni mooy sos yoon woowa. Yoon wa it ci mbiram mooma lañ nekkoon. Dëgg la, am na benn benn yu ci daan ñëw ci seeni ayimma yoo xam ni dañu daan am yu ñu soppi ca yamu tëraloon, waaye ñoom yoon wa moom dafa des ca na mu ko tëgge woon ci téere boobu al murshida, xawma al marshada. Yoon wa seen pas-pas ci loolu, ci téere boobu la ko tënke. Pas-pas ba mooy lan? La mu wax ci kaw mooy ni ar rujuu ila al kitaabi wa sunna, ar rujuu ila al kitaabi wa sunna. Muhammad Lo nee na ñu jege alquran ak sunna lañu. Xam naa amaana baat bii moo ko ci war. Mën na am tamit dafa bëggoon a wax mu waxidun, mu ne murabituun. Dafa bëggoon wax murabituun, mu ne muwaxidun. Waaye ñoom la ñu def ci seen dustuur mooy ni ar rujuu ila al kitaabi wa sunna, sawaan fi l aqaidi aw il ahkaam. Loola la ñu bind ci seeni dasaatiir. Lii ku gis lii rek, loola mën na laa nax, mën na laa nax. Waaye boo xoolee ñoom seen aqida ca la mu bind ci murshidaam googu, la mu ca bind mooy ni dañu war a dellu ci alquran ak xadiis yonent bi, fonk julli, respecté ko. Loola Ah kay, ñun ñëpp d'accord nañu ak moom ci loolu. Waaye dafa gëmoon pas-pasu imaamiya la yoroon ci wàllu imaama, pas-pas booba la ci yor. Li imaamiya yi di wax ci imaama moom la Mahdi ibnu Tawmart daan wax. Gëmoon na ni al imaam it maasuum la. Kon ci wàllu imaama kaana mutamadhiban bi madhabi shia. Bu dee ci wàllu fiq kaana mutamadhiban bi madhabi zahiriya. Madhabu zahiriya ci fiq min madahibi ahli sunna, amul sikki sàkk. Waaye ci wàllu imaama madhabuhu misla madhabi shia arrafida. Bu dee ci wàllu fiq madhabuhu huwa madhabu zahiriya. Bu dee ci wàllu aqida madhabuhu huwa madhabu almu'tazila. Kaana yanfi sifaatillahi kullaha. Sifay sunu borom, melokaanu sunu borom yépp da ko daan dàq. Muwaxidu ni dañ daan dàq melokaani sunu borom yépp. Am na ci yenn atte yoo xam ne dafa jengoon jëm ci madhabul ashaira. Kon madhabu Ibnu Tawmart xaliit la min madhabi shia wa madhab al mu'tazila wa madhab al ashaira. Waaye seen taxawaay ci sifaatillah mooy ni an nafyu al mutlaq. Kon loola mooy madhabu Ibnu Tawmart ci aqida. Aqida bu mel nii, cheikhuna docteur Mouhammad Lo nee na aqida bu jege woon la aqida ahlu sunna wal jamaa. Lii lumu kenn xamut lii lan la, kenn xamut lii lan la. Njuumte la amaana, dama koy dogal ngànt, waaye ñu xam ni juum na. Amaana muraabituun yi la bëggoon a wax, mu wax muwaxiduun, waaye muwaxiduun moom dañu bokk ci ñi gënoon a yées ci wàllu pas-pas. Cheikhul islam man Ibnu Taymiya wax na ci Mahdi Ibnu Tawmart nu mu ko ŋàññewut amut, nu mu ko ŋàññewut amut. Boo demee ci bayaanu talbisi aljahmiya fi taasisi bidaihimul kalaamiya, mi ngi wax ci Ibnu Tawmart, mi ngi wax ci moom, ŋàññee na ko nu ne ci wane ni yoonam dafa bokk ci yoon yi yées, yoon wu jege yoonu xaraamita yi la. Boo demee ci Majmuul Fataawi it mi ngi cay waxit ci Ibnu Tawmart ba wax ni kama faala Ibnu Tawmart al mulaqabu bil mahdi wa madhabuhu fi sifaati madhabul falasifa. Kooku mooy Ibnu Tawmart, mooy njiitu muwaxiduun yi. Wax na it ci beneen téere muy Daru Taarid al Aql wa Naql, wax na ca it lu bare bare, fa la gën a waxe lu bari sax ci Ibnu Tawmart ci wàllu tawxiid, ne kaana ra'yoom ci wàllu tawxiid kaana ra'yan xaliitan, ra'yu bu bon la yoroon ci wàllu tawxiid. Léegi docteur Mouhammad Lo nee na moom madhabam dafa jege madhabu ahli sunna. Loola it xataun min al qawli, njuumte la lu rëy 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 loo xam ni def na ko ci audio bu gàtt boobu di 5 minute. Beneen bi ba tey ci wàllu audio boobu te mooy li mu waxit ne magi Sénégal, bu waxee magi Sénégal jubluwu ci sunu mag yii, jubluwu ci sunu mag yii ñi nga xam ni ñooy magi nitu tasawuf yi. Nee na jubluwu ci ñoom ndax l'islam dugg na ci Sénégal lu ëpp 300 at, tasawuf doog fee ñëw. Loola mën naa nekk, mën naa nekk. Waaye man li may jaaxal mooy bu waxut sunu mag ñii, yan mag lay wax? Ndax it Sénégal dëgg la, l'islam yàgg na fi. Buñ ne 11e siècle la fi dugg, donte dugg gi mu fi dugg 11e siècle sax man ànduma ci, munuma koo nangu. Bu fekkee ni Mali dugg na fa ci deuxième siècle, tardé dugg Sénégal ci deuxième siècle bu hijri, bu gàddaay yonent bi, yéex a dugg Sénégal ba ci quatrième wala cinquième siècle, loola man sama xel mënu koo jàpp. Jàpp ma ni mën naa nekk, ndax benn mennum réew la woon, comme ni ma ko waxee, ni ma ko doon waxee, mennum réew la, jege ni mu jegee, l'islam dugg fee yàgg fa ba def lu toll ci ay at yu bare bare bari, 300 at wala 200 at doog a dugg Sénégal. Loola man jàppuma ko. Lu dul nag ni mën na am fës gi muy fës Sénégal ba mu doon am ay gox Yu am ci Sénégal yoo xam ni ñëpp ay jullit lañu, loola mën naa ne mën na nekk ni ci 11e siècle la. Waaye moom nee na mag ya muy wax du mag yii, du magu suufi yii. Man mag lay wax kon? Ak ban mag la xam turam ci magi Sénégal, mag mu jiitu Xaali Amar Fall mi nga xam ni ab xaadir la woon? Xaali Amar Fall mi nga xam ni ab xaadir la woon, boo xam ni ak xaadir yaa moom amul sikki sàkka, ndax it ay sëtam ñu ngi yore silsilay xaadiram ba tey. Ay sëtam ñu ngi yore silsilay xaadiram ba tey. Man mii am naa silsila xaadir bu Xaali Amar Fall, te ab sëtam moo ma ko jox. Kon Xaali Amar Fall kenn mënut a tugg menn magum xam-xam ci Sénégal wu jiitu Xaali Amar Fall. Kon bu nee waxul mag ñi, yan mag lay wax? Mag yooya muy wax nan la ñu tudd? Wala sax na ca wax kenn nu mu tudd? Kooka lan moo doonoon manhajam ci tawxiid? Lan moo doonoon pas-pasam? Lan moo doonoon ban mazhab la doon la lan topp? Ana lan moo nekkoon suluukam? Munu cee wax dara. Keneen munu cee wax dara. Man munuma caa wax, moom munu caa wax, keneen munu caa wax. Ñépp ci bokk yem, ñépp ñoo bokk yem ci réere boroom xam-xami Sénégal ya jiitu Xaali Amar Fall. Amut ku ca mën a wax dara. Bindkat yi binduñu ci, waxuñu ci, ndax xamuñu ci. Moom nag nee na mag yooyu lay waxal. Mag yooyu nag, ah, xanaa ñu nobs leen ci seeni bàmmeel pour mën a xam mag ñooña ñan la, pour mën a gëstu xam seeni manhaj ca pas-pas ak ci tasawuf ak ci fiq. Kon loola wax la joo xam ni jarut ñu cay sori, ndax kenn xamu fi mag yu weesu sunu mag yii. Kenn mënu si tudd turu mag wu weesu sunu mag yii ñu xam, dale ko ci Xaali Amar Fall mi nga xam ne kaana qaadiriyan, ba ci ñoom Souleymane Baal, Cerno Souleymane Baal, ba ci ñoom Cerno Abdul Qadir Kan, ba yegg si ci Cheikh Omarul Fouti, ba yegg si ci sunu mag yii nga xam ni Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh El Hadji Malick, Cheikh Abdoulaye Niass ak ñu mel noonu. Beneen bi it pour jubbanti rek, ndax ci biir waxam mi ngi ci wax ni tariqa qaadiriya, Abdul Qadir Jaylaani mi nga xam ni mooy boroom tariqa qaadiriya, l'islam dugg na Sénégal lu toll lu jege siècle wala mu ëpp ko, Abdul Qadir Jaylaani doog a juddu. Loola it bu fekkee ni nee nañu l'islam mi ngi dugg Sénégal ci 1055 ni ko Omar Diallo waxee, Abdul Qadir Jaylaani juddu 1078. Kon diggante juddu ko Abdul Qadir ak dugguk Sénégal ci l'islam 23 at la. Ana lu jege siècle foofu? Wala wax ji da ko wax tahwilan? Wala ana lu jege siècle ba waxuma la ak mu koy ëpp? Loola it nañ ci bàyyi xel, donte tomb boobu amul solo. Li am solo rek mooy wane ni ku ne dana juum, boroom xam-xam dana juum, te yii yëpp nag damaa jàpp ni njuumte la,